Xamante ni bi tey fa la plateforme bi nekk, di jaajëfal nag képp ki nga xamante ni bi aussi mi ngi ñuy bëggee. Yow tam ma lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal ci invitation bi, Yacine.
Mu nekk lu am solo. Sénégal bi yëpp di waxtaanee benn mbir. Mbir mu doy waar. Mbir mi nga xamante ni bu mu dalee ci nopp sénégalais yu bëri, dañ ci am lu leen naqari. Nekk le cas de Pape Cheikh Diallo. Aujourd'hui, Pape Cheikh Diallo à Rebeuss, lan lañ ci mën a indi comme jàngat?
Waaw Yacine, comme ni ma ko waxee rek, nee naa ci sama njëlbeen, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre fii ci Setsima TV. Ñoom nag dañoo nekk nag ay nit ñu fidèle ñi nga xamante ni bii ñoom duñ seetaanee fenn fu dul rek Setsima TV, malgré que ñi ngi teg ay pas pour dem leen a jox ñoom aussi li nga xamante ni bii moom la ñu bëgg. Mais nag avant Yacine, avant ma tout nag, avant ma développé nag, say lunette moom lan la, Yacine?
Bëgg waa Setsima TV bi. Xam nga di dégg voix bi rek ñu bëgg. Ma bëgg ñuy gis.
Waaw, chaque jour nag dañuy dégg naan waa kii def voix bi, kii def voix bi. Tey nag xoolal xoolal, ñu indil leen nag ki nga xam ne moom mooy def voix bi, Yacine.
Muy la am solo.
Macha Allah.
Nee naa leen muy di abonné tey, like, di laal cloche de notification bi, toute information di daanu seen biir téléphone à travers Setsima TV.
Macha Allah, yaa ngi woon léegi ci benn question bu am solo bi nga xamante ni bi tey sénégalais yépp dañ koy xaar, muy Pape Cheikh Diallo biir Rebeuss. Mu nekk nag li nga xamante ni bi, Yacine, mën naa ne kenn yéene ko ko, ndax nit kenn du ko yéene lu bon, donte sax nit bu nekkee ci lu bon sax doo ko yéene, da nga koy ñaanal Yàlla mu génn ci lu bon lool, mais doo ko ñaanal lu bon lool noonu leneen lu bon fekkaat ko fa. Ñu gis nag Pape Cheikh Diallo démb ci guddi lay première fanaanam fi nga xamante ni bii moom mooy di Rebeuss. Mu nekk nag li nga xamante ni bii, Yacine, lu doy waar la, lu yéeme. Xam nga la moo tax mu yéeme? Dañuy ñëw benn ci Pape Cheikh Diallo. Ku ne xam ne kaso boo fa nekkee am na opportunité yu bëri yi nga daan am sa kër, am ko ci mbedd yi, am ko say fans, dootoo ko am. Yu bëri yi nga xamante ni bii da nga ko daan def, dootoo am liberté boobu. Muy premier guddi bi nga xamante ni fa nga njëkk fanaan ci kaso. Lu ci gën a yéeme, xam nga mooy lan, Yacine? Mooy Pape Cheikh Diallo maanaam da doon dégg moom affaire bi da ko doon sax jaaxal. Boo xoolee, invité na fi Zal Mbaye, mu koy expliquer bi mu duggee kaso, mu invité na koy Kara, mu koy expliquer bi mu jë ba moom sax mu ciy jooy. Xam nga lu tax mu doon jooy? Parce que xam na ne maanaam ñii li ñu jotul dund ci kaso bi metti na. Ñu ne ci déet, Alima Sipo ñëw gën koo expliquer, Pape Cheikh jooyaat, muy ñetti jooy yi nga xamante ne bii daf ma gën a marqué ci plateau yi nga xamante ne bii mi ngi ko doon def Kër Baye Cheikh. Mu wër na ne kii li ñu koy expliquer, li ñu koy wax, maanaam dafa nekk li nga xamante ne bii tey da koy sentir ci biir xolam, maanaam dafa am yërmande ci prisonniers yi. Tey Yàlla def tey kooku nekk première guddeem ci prison.
Mais man, situation Pape Cheikh première guddi bi, ndax dama daan dégg ñu naan Yàlla nañu ump. Première guddi bi ci buntu douche bi ngay fanaan. Pape Cheikh Diallo bu war a tëdd foo xam ne nit yi dañ fay jaar.
Waaw, xam nga moom laay wax léegi. Nee naa loolu kese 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 dafa metti. Premier gu imaginer Yaas, nga yor lal boo xamante ni bii daanaka presque 3 millions lay jar, ngay tëdd si maliwa bu nooy, da ngay toog commande café, café ñëw, nga commande kii, nga xëy suba ñu ne la da ngay ran pour sangu, te nga yoroon sa salle de bain di sangu. Nga xëy suba nit ñi di la jéggi di dem di sangu ji.
Mais de cette situation du nuroo yenn situation, parce que nit bu siiw bu nekk ci kaso, am na ñoo xamante ne dañ la yàgg suivre, bëgg la, am na ñoo xam ne aussi yàgg nañ la suivre, teg la benn bët. Ak itam Pape nu mu duggee biir kaso, maanaam anam yi tax mu dugg kaso, lan moo ko ci mën a xaar ci ñam fa fekk, ndax dafa nekk loo xam ne dafa yéeme. Muy baat boobee nga xam ne moom la ñuy wax baatu góor jigéen.
Ci lu baax am na lu ko fa mën a fekk ci lu baax, waaye am na lu ko fa mën a fekk ci lu bon. Ci lu baax lu ko fa mën a fekk mooy Pape Cheikh Diallo animateur la. Bëri na ay fans. Am na ñoo xamante ne bii ñu ngi foofu ci Rebeuss, dañuy toog ñu jàppal leen quartier général, ñuy toog di seetaan Pape Cheikh. Bëgg ko loolu. Am na sax, amaana sax am na nu muy demee sax, am na fa sax nag fans club, nañu waxante dëgg. Parce que nit ku nekk booy feeñ ci télé, nit ñi dañ lay bëgg. Loolu yëpp ci lu baax la. Mën na dem tamit ci chambre ba muy nekk, fekk fa ñu baax, ñu accueillir ko, xamal ko ne ko kat ah fii nattu la, nit ku nekk dafay dugg. Loolu yëpp a nga fa ci loo xamante ci lu baax la, mais nag.
Psychologiquement.
Waaw si waaw, mais.
Pape Cheikh Diallo psychologiquement, est-ce que dina àttan confronter li xew biir prison?
Waaw, parce que man pour man Pape Cheikh Diallo dina metti nag, dina metti ci début bi, mais mën na koo attan. Xam nga la moo tax? Parce que Pape Cheikh dafa nekk nit koo xamante ne dara safu ko benn. Ñaata yoon ngay gis ñuy waxal Pape Cheikh Diallo te du tontu? Ñaata yoon ngay gis muy jànkonteel ay difficulté fii ci kaw suuf? Waaw, ay lu nekk mu jànkonteel ak moom. Ñaata yoon ngay Dégg ñu lay wax naan lan Pape Cheikh Diallo def na lii, dugg na fii, génn na fii, maanaam psychologiquement bu dee ci côté boobu, pour man dina ci mën a génn. Waaye nag am na benn côté boo xamante ni bii aussi dafay xaw a metti ci moom, muy lan nga du nga yeew doon gis say doom, xale yi ñëw daw papa, nga yeew gis sa papa, gis sa yaay, ku si nekk nga toog tey mu wër na la yow ñooñu gisoo leen te xamoo ñaata temps ngay toog te doo leen gis. Mandat de dépôt lañ la defal, xamoo kañ ngay taxaw. Loolu aussi benn instant metti na lool. Mais tamit Yacine, maa ngi koy wax léegi, maa ngi woon ci li nga xamante ne bi du risque, mais maanaam li ko ci mën a fekk tey ci li nga xamante ne bi ci lu bon la bari na, parce que ku ne xam ne sénégalais ni mu mel ak góor jigéen, ni ñu ko bañee. Am na nu muy demee bu ñu la protégé wul sax mën nañ laa faagagal, wala am na ñoo xam ne bu ñu la protégé wul sax mën nañ laa gaañ, wala ñu wax la wax yoo xamante ne bi yow psychologiquement mën na laa gaañ.
Tey coowal góor jigéen ci Pape Cheikh Diallo, ñu remonté les choses tuuti. Ñu génnaat ay at ci ginnaaw, moom Pape Cheikh, kàddu yi ñu mel mësoon naa génn jëm ci moom. Moom Pape Cheikh Diallo daan ne woon dina def tour des télé ngir setal li nga xamante ni moo di deram. Tour des télé bi mu koy def, fu mu toog rek doon na jiima setal loolee nga xam ne moo di deram ci wàllu woowu. Tey si tey mu yeewu ñu ni ko ci ndib jàpp, ana ña doon toog di wax cas de divorce tam yi fi jaar, ñi nga xam ni ay audio jotoon naa génn ñu wax lu ni mel, nit ñi demoon ba gëm ni moom Pape Cheikh lu mës a bokk ci lu ñu mel, ñooñu tey nan la ñuy siggee di xoolaat wala ñu ko doon défendre?
Nee naa nit ku nekk am na loo xamante ni yaa ngi koy nëbb te bëggoo nit xam ko, muy vie privée. Ku nekk ak sa vie bi nga xamante ni bii tey yaa ngi koy dund, muy vie privée. Léegi nag yow maanaam Yàlla day jékki-jékki rek xawi sutura kenn. Du Pape Cheikh Diallo kese moo ci nekk, am na ñeneen ak ñeneen. Yaa ngi dégg tey ñu naan laan liste bi am na diw, am na diw, am na diw. Te xam naa ne non, à part 12 personnes yooyu sax, yaa ngi dégg ñu ngi ngungunee di ci tudd ñeneen ak ñi nga xamante ni bi tey walla nañ feebar bi tey yëguñu leen. Yooyu yëpp bëri na. Mais daal tour bi mu doon def, xam nga nit ku nekk tamit, comme li may wax rek, sa vie bi nga xamante ne moom ngay dund, peut-être yow bu ñu la waxalee ay at, Pape Cheikh daanaka toog na benn 8 ans boo xamante ni bii génnul télé, génnul fenn. Bi mu nekkee Sen TV, Sen TV kese la doon génn. Boo ko woowee interview, yow du xam nga loolu. Boo ko woowee interview mu ne la bon, du ma def interview. Amul benn site internet boo xamante ni muy mës na jël Pape Cheikh Diallo avant muy def tour des télé bii nii. Benn interview la mës a def te ngoonal la ko def. Ñoom kii ñoo ko jël, ñoom kii, ñoom Saaneex ñoo ko jël ngoonal. À part ça amaatul leneen feneen foo xamante boo dajeeg moom te programme sax boo ko bëggee jël sax dafa naan xaaral ma def lii, xaaral ma yéeg wàccaat, xaaral ma lii, xam nga dem ba daw lool noonu quoi. Donc peut-être moment boobu noonu maanaam heure waxam moo jotagul. Mais ba mu demee nag ba créer li nga xamante ni moom moo di Nomade Blue, mu xam ne lii foofu mu def ko communication pour affaire yi mën a jàll, si la def tour des télé, fu mu dem jàllale waale fa li nga xamante ni moom moo di produit am. Mais nag maanaam ci li muy dund, du toog ci télé naan nit lii laay dund, wala mu nekk ci loo xamante ni bi tey mooy loolu. Nit ku nekk tam ci li ngay dund, ci li nga xamante bon yaa xam lu baax la wala lu bon la. Mais tey man du ma dund lu bon di toog ci télé yi wala may wax ak kenn naan ay li may dund lii ak lii.
Mais Junior, bi mooy ci góor jigéen moo nekk loo xamante ni moom Pape Cheikh, li tax man la tour des télé daf ko yàgg bañ ñu di ko wax, ba nit bu ko daan wax Pape danaan soo ma ko waxee midi, midi 5 ma tontu la, ndax da daan bañ ñu waxal ko ci lu ci mel. Am na Sénégalais yu bare bari nee nañ gëmuñu ni cas bii ñuy tudd Pape Cheikh Diallo, réellement moom Pape Cheikh Diallo daf cee bokk.
Yëg nga cas bi xawaat. Exclusivité laa la koy jox fii. Cas bi xewaat mooy xam nga ñoom démb bi ñu leen entendre ba ñu yóbbu leen mandat de dépôt, maa ngi am ay renseignements ñu dañ leen yóbbuwaat ci juge bi, ñu jàkkaarloog juge bi ba pare ba avant ñuy dem. Mais dégg naa ñu ne Pape Cheikh Diallo bi mu jàkkaarloo ak juge bi, li mu waxoon fee yëpp da koo nié, lépp luñ ko laaj mu ne du moom. Léegi nag foofu peut-être mën na am moom moo jël ay responsabilité boppam, la mu waxoon fee mu weddiwaat ko, wala avocat am moom moo ko waxloo ne ko buñ la laajee lii waxal ne lii ak lii ak lii, parce que tamit ku nekk da ngay déglu sa avocat. Ku nekk tamit da ngay déglu sa avocat. Mën naa nekk côté boobu, mën naa nekk tamit mu jël ay responsabilités mu wax lii ak lii, parce que dégg naa avocat am def benn communiqué ci Ahmed Aïdara bi ko Ahmed Aïdara woowee. Ahmed Aïdara moo ko woo en direct ci plateau bi. Mu ko woowee laaj ko fi mbir yi tolloog lii ak lii ak lii, daf ko ne maa ngi dégg ci biir wax mu ne ko li nga gis gars yi di ko bind yëpp maanaam du loo xamante ne bii Pape Cheikh Diallo moom moo ko wax, waaye dañ ko koo bindal. Kon foofu voilà, kon foofu version yi mi ngi commencé changer ndànk-ndànk te taxawaguñu.
Kon mbir mi ngi commencé yéeme.
Kon li ci gën a yéeme foofu nga ta wax, dañ fay def ab taxaw seetlu. Ndax saa yi suñ nee góor jigéen ci réewum Sénégal rek, am na ñu lay protéger après. Coowal góor jigéen lu mu metti metti dafa am fu muy yem. Maanaam coow li du sori. Lu ko waral?
Waaw, coow li daawul sori.
Daawul sori d'habitude, mais lu mu sori sori day gaaw a jeex.
Mais bii man am naa yaqin ne ñi fi ne dinañ topp projet bi, maanaam dinañ ko creuser bu baax a baax, parce que bu nekkoon loo xamante ne tey dañ koy mëpp mëppal teg ko, duñ leen yóbbu mandat de dépôt, parce que tey am na, maanaam war na am yeneen yi nga xamante ne bii war na xew. Ñoom war nañoo jàkkaarloog juge bi, ñu wax, juge bi tontu. Confrontation sax mën naa am ci entre ñoom: yaa ma defoon lii, yaa nekkoon na kii, yaa defoon lii. Loolu yëpp nag pour bëgg li nga xamante ni bii tey moom moo di mbir yi gën a feeñ la, parce que nag Yacine, mbir yi nag du mbir boo xamante ni bii du mbir, parce que tey fu ñu dem ba ñu siy tudd sida, VIH tamit, dañu waxante dëgg, loolu dootul lu ndaw.
Comme information, le fait que ñu jàpp 12 personnes yi, information bi dañ ko remonté depuis France. Maanaam mbir mi dañ leen ko signalé. Brigade de recherche bu Kër Massar commencé def yooyu lim bi, maanaam gendarmerie sax commencé liggéey ba ñu jàpp ci 12 personnes yi avant ñu leen jàpp.
Bu jaaree Interpol, xam nga Interpol maanaam police, je sais pas sax, maanaam police internationale la. Bi nga xamante ne bi tey ñoom bu fe te xam nga la moo tax nag mbir yeeg Sénégal. Parce que bi mu jaaree France, maanaam France moom ku ne xam na ne chaque jour ñu dégg fa góor jigéen, ñoom ko, mais bu laalee xale dafa laal ay xale. Maanaam xale yi mu laal nag, loolu nag moom moo répété wu fa, moom moo tax Interpol yëngu. Bi mu yëngoo nag, gars yi wàcc fii def ci liggéey bi. Bi ñu ci defee liggéey nag, ñoom tam ñu def liggéey bu xarañ, macha Allah, ba jàpp si 12 personnes pour l'instant. Waaye nag Yacine, li nga xamante ni moom moo di enquête bi day wéy di continuer, day wéy di continuer, ndax mbir yi dafa nekk mbir boo xamante ne bi tey mën naa tasum réew, tas laa la wax. Parce que tey imaginer nga yor jàngoro boo xam ne yaa ngi koy wàll nit te yëgoo ko, am jàngoro boo xam ne yaa ngi koy wàll nit te xam ne yow yaa ngi koy wàll nit.
Peut-être yëg nga ko, mais yaa ngi koy wàll nit ñi.
Waaw, mais yow mën nga ko wàll koo xamante ni moom nga yëgul na am na ko, mu dem wàll ko keneen. Loolu moo ci garaaw.
Mais ñu 10 personnes lañu wax, mais ñaata doomu aadama la loolu war a contaminer? Ndax d'habitude da ngay gis ay nit ñu infidèle ñoo xam ne mën nga jàpp ne kooku yem na ci kenn, alors que mu ngi ak 5 ba 6. Loolu mën a lawal boobu la feebar. Sénégal actuellement, est-ce que jotul ñëpp def taxaw seetlu, ku ne dem xooli sa bopp?
Waaw, parce que man maa ngi ko doon wax démb de, gis nga li fi xewoon, mbas mi ba ñëpp dem defe ji test Covid. Ah, mbir bi bu naree continuer nii, yaakaar naa ne ñu bëri nañ defi test de.
Kon nag cause divorce Pape Cheikh Diallo ñu répété yi nga xamante ni sénégalais yu baree bari nag depuis cas bi am, ku nekk yaa ngi ci yàbbi, ku nekk yaa ngi joxe say point de vue naan Pape Cheikh Diallo est-ce que nekkul lii moo.